Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci plateforme yu différents yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ba tey rek, comme ni ñu leen ko waxee, di leen toppal génnub àdduna Aziz Dabala. Ñu fekk fi nag koo xam ne sœur la ci moom, muy Ndeye Gueye Junior. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la jaale lu ñu bokk. Ñu bàyyi la nga nuyoo ko internet.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di sant Yàlla rek, di masawu ñëpp, di masawu yéen journaliste yi, ndax Aziz seen xarit la woon.
Ndeye Gueye, ku ne xam sa diggante ak Aziz, ngeen yàgg lool ci aar bi, lu nekk ngeen def ko ci pecc, dem ba am si ñoo xam ne ñi ngi leen di roy quand même. Boo ma doon wax sa diggante ak Aziz Dabala.
Waa, Aziz moom, li may wax kenn mënul wax ci moom, ndax buñ doon wax ci moom fii la ñuy fanaan, ndax nit ku baax la, nit ku oyof, nit ku disponible. Yàgg nañ ci mu nekk suñu mag, suñu frère, nit ku dal tamit. Musuñu ko àttee, musuma dégg ne Aziz jote na ak diw, musuma dégg ne am na benn problème ak qui que ce soit. Man de musuma ko fekkee. Waaw, lii nag dafa metti, mais li ñu naan dañuy sant Yàlla, ndax bu Yàlla soxlaa moom ñun dañuy ñàkk. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko aljana. Nit ku baax la, nit ku humble, nit ku oyof, te du tànkam lu nit.
Noo yëgee des Aziz?
Waa, dama génn dem sama kër maam, ñëw juste ñu message ma ne ma Aziz dañu fekk néegam rey ko. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw, ma yuuxu. C'était bizarre nag, parce que man musuma yëg feebaram, musuma di dégg daraam, ndax foo ko fekk ci ambiance nga koy gis. Mais lu ñu xaarul woon la daal, lu ñu bett la tamit, xaaruñu ko woon, bett nañu, mais bon, sant Yàlla.
Loo bëgg a baaxee Sénégalais yi sa relation ak Aziz?
Waaw, li may wax rek moom, Baye Fall la, taalibe Serigne Saliou la, ñun ay taalibe lañu. Nit ku baax la. Bon, bu ñu focusu ci image yu ko fecckat la kese. Nit ki bul xool li muy liggéey, xoolal ki mu doon, xam ki mu doon, xam moom mooy kan. Ndax ñun mënuñu wër fépp ne ñun ñooy ñan, mais ñi ñuy jege dëgg xam na ñun ñooy ñan. Boo bëggee natt ci image am rek da ngay juum, ndax nitu diine la, nitu Yàlla la, fonk na diineem, waxtu du ko raw. Waaye nañuy bàyyi tout le temps di bëgg a focusu ci ne diw artiste. Ay nit lañu, ay doomu aadama, li ñuy def liggéey la, parce que ñu ngi ciy bégal ay jaamu Yàlla, ñu ngi ciy fayal, ñu ngi ciy teral suñuy waajur. Danoo yor bureau comme ñëpp. Li may wax ni ñun suñu liggéey bi maanaam société la dañ, parce que ñun liñ ciy liggéey ñu ngi ciy sant, di ci dolli sant. Defuñu si lu ñaaw, waxuñu si lu ñaaw. Li ñu mën nag, le maximum ñu ngi koy def. Mais moom yal na ko Yàlla yërëm ci weeru 18 safar gi, ci weeru màggal gi. Yal na yërmande Yàlla suñu borom wàcc kawam.
Sànq dañu dégg Tarba mu wax benn wax bu am solo, mu ne balaa muy xam Aziz Dabala da ko doon jugé comme ñu bëri niñ ko doon jugé, waaye bi mu demee ba liggéey ak moom ci la xam dëggi kan mooy Aziz Dabala, que bokkul sax ak ñooñu jëmukaay.
Waaw, loolu laay wax. Xam nga tey muy artiste bu góor bi ak bu jigéen, muy ku makkee ku ndaw ki, maanaam selon sunu image bu ñu si jugé, nañu chercher à savoir il est qui, kii mooy kan ak lan moo nekk ci moom. Mais bu ñuy xool ni image rek jugé nit, parce que jugement dafa garaaw, juger nit dafa doy waar. Après nag boo jaxasoo ak nit ki, yow sa bopp da ngay regretter ne pourquoi ma doon xalaat lii et tout, parce que xam nga mënoo xamanteeg ñëpp, ñëpp mënuñu ñun, ñëpp mënuñu laa xam. À travers l'écran lañ lay gis rek wax. Mais nit ñi nañu delloo ci seen xel rek.
La plupart Sénégal léegi dañu jël jugement def ko challenge quand même.
Tey dañuy gis Ndeye Gueye yéeg ci benn seen fecc, am nu mu def, ñu ne ko doo mbër, bàyyil bàkko bi. Aziz Dabala am na mu def ci liggéeyam, ñu xas ko quand même. Lan moo waral challenge boobu nga xam ne Sénégalais?
Jugement moom du lu bees Ndakaaru Njaay, Sénégal moom du lu bees, du challenge de, yàgg na fi. Ndax mun naa ne ñun sax li ñu tombe la, mais suñu artistes yi nga xam ne suñuy mag lan, suñuy yaay lan, ñoom li ñu dégg ñun duñ ko dégg, te kenn xamu leen, xamuñu au fond ñoom ñooy ñan. Jugement moom du lu bees moom, miis nañ ko, mais ñun dañuy sant parce que ku wéet xam sa bopp. Àdduna ku wéet xam sa bopp.
Am na solo. Aziz ñu rey ko ci anam bu doy waar, mu ñàkk bakkanam. Wax nañu récemment feebaroon na, am ñu ne peut-être da ko yëgoon ci yaram nag ni mel. Tey ay àndandoom ñu dem ba takkal leen ci coow li, dem ba waxal leen ci coow li, alors que ñi koy def duñu ay juge, duñu ay procureur. Ñenn ci sénégalais yi ñooy toog di lancer, di am ñoo xam ne dañ leen di ciblé, di wax nañ leen jàpp. Tey ndax loolu rafetlu nga ko, Ndeye Gueye?
Man de, est-ce que yëgoon ni nga ko déggee de laa ko déggee, mais nañ ko ñaanal Yàlla rek, nañ ko ñaanal Yàlla xare ko aljana, seddal suuf ci kawam, te am nañ yaakaar ak yaqin, ndax liñ naan bu nit génnee àdduna, buñ ko témoin ci xol bu rafet ak day julli, loolu dalal na xel.
Lan ngay wax sa rakk Ndeye Yirim? Parce que moom itam coow li sonal na ko, menace yi, wax yi ñu koy waxal, wax yi ñaaw yi, sa loxo génn ci moom ak Nabou Leye, coow li bari wax ji. Tey boo amoon message d'encouragement boo xam ne moom ko koy wax, Ndeye Yirim?
Loolu yëpp am na fi kon.
Loolu yëpp xew na.
Yëguma ko de, gisum, bon, liiruma message, xooluma dara, loolu moom yëguma ko. Mais bon, sénégalais xam nga xelam kenn mënu ko bañ a xalaat loolu li mu bëgg a xalaat. Sénégal lu ñu bëgg a xalaat nit mënul fexe ba duñ ko xalaat, waaye c'est nous dans nous. Ñun ñëpp ay artistes lañu, ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Yàlla moo bind dee, xëy na ak fi mu koy jaarale, mais nañu na xalaat yi di rafet, nañuy xalaat lu rafet.
Bàyyi di takkalaate.
Nañuy xalaat, parce que man li nga wax nii sa yow yaa ma ko yëgal, man yëguma ko woon. Comme message yi ñuy wax ay menaces yëpp yëguma ko, mais na xalaat yi di rafet rek.
Am na solo. Pour ñu bàyyi la Junior, yaa ngi jàkkaarloog sa mag, ah Ndeye Gueye, ñu gis leen depuis sànq yéen a ngi waxtaan, yéen a ngi jokkalante, yéen a ngi demlante, te sénégalais yu bëree bëri dañu jàppoon ni peut-être Ndeye Gueye Junior kat moom Ndeye Gueye mi jàkkaarloo di waxtaan, tey ma gis ko amuñu jàmm.
Kii du sama mag, sama yaay la, ndax kuy artiste bu jigéen, góor ñi dama leen jël teg leen ci base Pa Moussa ak Papa Ndiaye Thiou, mais kuy fecckat bu jigéen boo amee fit ba taxaw ci kaw seen Yàlla ak jëmmam, drapeau la, kenn mënu koo dindi, par la force la. Loolu mënoo nekk ci àdduna fecc tey, maanaam bu ñuy tudd dañ koy tudd moom par la force numéro un. Des fois ma gis moo tax du may nangu sa def ay interview ay sama kër ak yooyu, parce que nañu bàyyi diw ak diw du ñu xuloo. Kii day sëy, ñun sëyaguñu, te kuy sëy ku du sëy du benn. Moom dafa toog di sëy, jàpp ñàmburam, uuf ñu nag. Mais kuy fecc tey ci Ndakaar, àdduna muy Sénégal, Dakar, beneen dëkk, foo mënti nekk ci àdduna, boo amee fitam dëgg, Yàlla ak jëmm ma tax. Ñu ngi nii toog di ci dëj bu boole bokk suñu naqar, mu wane ne nag yaayu artiste yi la, parce que boobu ba tey toogul, moo ngi dem, moo ngi ñëw, moo ngi lijjanti, moo ngi recevoir appel, moo ngi xool li rafet mu di ko def, moo ngi jël fecckat yi di leen dajale, di leen woo nañu ñëw. Mu nekk ci association bi di ci wax lu rafet, di ci dox lu rafet. Kon dara lu ñaaw xaju fi. Ñun li ñuy def du damay dégg des fois ñu naan du passion la, du métier. Nañu arrêté loolu, parce que ñun maanaam fi nit ñi di dem comme ne da plupart des fois nga dégg ci benn jugement, ñun fi nit ñi di dem ñu ngi fay dem, li nit ñi di def ñu ngi koy def, li nit ñi di takk ñu ngi koy takk. Kon li ñu def nii métier la de. Boobu ba tey mu ngi ciy dox di ci wax, ku ne mu woo la di ci dang-dangi suba ba tey. Kon delloo ko njukkal war na. Xalaat yi nag moom ak sénégalais nay rafet, nañu bàyyi juger nit. Balaa ñuy wax ci nit nañuy xam kooku mooy kan, c'est très important.
Am na solo. Ndeye Gueye Junior, ñi ngi lay sant bu baax di la remercier. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, waaye tamit ñaanal Aziz mi nga xam ne moom moo fi bàyyeeko ak Wally.
Waa li may wax rek que yal na nu Yàlla téye ci loxoom, ndax sàmm Yàlla sunu borom moo gën bu doomu aadama. Wally it xale la, jeune la, yal na eggale ndawam aljana. Aziz dañ koy ñaanal Yàlla fi mu dem yal na ko gënal fi mu jóge, yal na suuf oyof ci kawam. Yaayam bi mu fi bàyyi yal na ko dëddoo jàmm, te yaayam it yal na ko Yàlla may ndëgër lay ak ay magam ak rakkam.
Parce que ñàkk dafa métti, ku mu dalul mënoo ko xam, ku mu dalul ci àddina mënoo ko xam. Waaye xëy na it liñ naan dee du jaas, ku ne sa kol a ngi taxaw fi mu nekk nii, ku ne dinañ la bâchal, waaye buy ñëw yal na nu fekk ci lu neex sunu borom, te Yàlla bum nu bett. Yal na nu Yàlla may ñu nit gudd fan bu ànd ak wér, ñu fekkee te tal. Àdduna nag lu nit di def na ko def ci xol ak xel mu dal, xel yi nay sell. Yal na nu Yàlla may xel mu sell daal. Merci beaucoup.